Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
La yow atam juddoom ba tay na bu xaama wa sasin taarix ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Moo doon ganam ga booba laa miraa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Xaari ngir bëgg ñëw Tuuba ma labraari bis bam ganee.
الحمد لله رب العالمين.
Leeral Rasulullahi sarba Tuuba maam Cerno yónni ko mu.
وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه.
Cerno nañ ko wax borom saam maa ngi ci xalwa maay defar bi lee saam.
وخير خديمه وأمته وسلم تسليما.
Tudde ko boppam Bamba ñëw ne Mustafa samumaat la Bamba sañ ci
يا رب الإسراء في الدوام صدري سرحا به أكون مثل بدري.
Ko amul Mustafa yaaram ba mooy doomi yaaram ajaban taaram ba.
واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا.
Sëriñ waa Makka ak waa Madina amuñu woon ku mel ni moom.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara Sëriñ Moussa Ka, ñu ngi leen di nuyu
Borom sëriñ yu rëy la soppi ak ndaam.
ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala, ngir jëmmi ab yonenteem alayhi salaatu wasalaam, ngir jëmmi Seexul Xaddim Cheikh Amadou Bamba.
Sëtub man Mataar Ndumbe ma sañcan ko.
Ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa,
Sëtub Mataar Ndumbe ma
Yàlla na ko suñu borom gën a dimbale ba mu mottale ay naalam ak i mébétam ci barkeb Sëñ Tuubaa.
di gay deel yafandaam.
Suñu borom gën koo yàggal te gën koo wéral. Ñu ngi koy ñaanal xalifab sëñ Moussa Ka, sëñ Modou Lumbel Ka, yàlla na ko suñu borom yàggal
Moo jëkka mooñ tere la yegg taala.
te gën koo wéral ci barkeb sëñ Tuubaa.
Ma sokol gaalaari moo jëkka fab ruwaam ka def.
Ñu ngi nuyu bu baax mboolem
Ko Bamba nday ja mooy waliya.
ñi nekk ci liggéey bii di daara sëriñ Moussa Ka.
Baadulaay jaw soxna saa kay waa.
Jël nuyu bi siyaar bi teg ko ci loxol sëriñ Abdou Lahad Ka
Ndekon danaa
moom sëñ Modou Kabir Ka moom sëriñ Moussa Ka.
Tungoom teere la ngir xalifa du kuy sayaani jur.
Ñu ngi siyaare boroom xam-xam yi nekk ci daara ji yëpp.
Kafan ba Bamba ne Omar Gueye ñëwal.
Sunu bàyyi sëriñ Mbay Guèye Sylla,
Mu ni ko Moustapha na def.
ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëriñ Basiiru Touré,
Seex Bamba naa ko.
Sëriñ Abdoulahi Diop Bisri, sëriñ Mahamadul Amin Diop ak mbooleem ñi bootu ci seen gannaaw di wesaare xam-xam ci daara ji, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Ngir yaari wàll. Moustapha doon law be dégg maa law bu doon ci boor di law su Moustapha doon
Ñu ngi siyaare mboolem waa daara jëpp, di ko teg ci loxol Sëriñ Bay Tambidou,
ci buur di fari dégg aw. Weexoon ñu naa gouverneur.
mu nuyul ñu mboolem ñu nekk ci biir daara ji ñëpp.
Su Moustapha doon jaan ñu naa ko.
Sëñ Moustapha Seck Werakaan, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mbaa soxbaan su Moustapha doon rabu àll.
Bu ko defee suñ jotaay bee di jàll,
Njaaka mbaa njamala ñëpp naa cey.
ñu waxtaanoon ci sëñ Moussa Ka lenn ci aw askanam,
Gën ci rakka su Moustapha doon xeeti mursali.
mooy fi ñu koy askaneel ci kër waajur wu góor ak fi ñu koy askaneel ci kër waajur wu jigéen.
Manaa ko yaadi Ahmadul Mbakkiyu su Moustapha doon géej manaa ko yaadi bahrul muhiiti yaa ngi wër bilaadi teera
Bu ko defee sunu jotaay tey war a tàmbale ci lenn ci waajuram bu góor wa,
leetar mu jëkk ba.
Muy sëriñ Ousmane Ka ca siiwee ci sëriñ Modou Ngañ Awa Ka.
Joxuma la ca saaru fajri soo ko xamul jàngal ma alfu sahri.
Sëriñ Ousmane Ka moomu di waajur sëñ Moussa Ka doonoon boroom xam-xam,
Jàngal ma alfu sahri sëriñ bu ñuy
doonoon wóllërewu sëriñ Touba, doon ko teel a doon ab taalibeem,
sunu jotaay ba woon ca waxtu takkusaan
doon boroom xam-xam boo xam ni
ba ca jinaan keroog la jaay dakka ja woon fa ndiisoo.
Mboolem fànn xam-xam yi
Moustapha du diisoo yónnee ko Bamba.
Daana ko jàngale. Kaana baarixan wala kaana xaaliman baarixan fi fununil xilmi
Ni ko jëndal.
Wala siyama alxarabiyata mushtahiran fil bilaadi li jawdatil xilmi wal baraxati.
At ma yaay ji baax ja faatoo moo tudd.
Doon boroom xam-xam bu raw ci xeeti fànn xam-xam yi,
Yaay ji baax ja faatoo moo tudd Amina.
Rawatina lu aju ci
Teefa sin la faatu woon fa Tuuba.
làkku arab, doon ku siiw ci réew yi ngir xam-xamam bu rafet ak raw gu mu raw ci fànn xam-xam yi.
Waaru ñu teg ca ay at bàyyi ba fañ ci.
Doon ko teel a jébbalu ci Sëñ Tuubaa, ndax bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa nekk na Mbàkke Kajoor, nekk fa ak waajuram wa, Maam Mor Anta Sali. Ba mu dellu ci sunu borom tabaraka wa taala, moom Maam Mor Anta Sali, bisub talaata 29 ci weeru Tamxarit. Cam dat boobu yaakaar naa moom Sëñ Jóob Dagana andi ci Irwa un Nadim bi. Sëñ Tuubaa dal di féetewoo daara ja ak fa mu jaar nin koy nettalee xamees na ko bañ mu gudd. Yor daara ja at ak genn wàll, sun borom tabaraka wa taala jox ko ndigalal mu taxawal yoonu murit wi. Ba mu taxawalee yoonu murit, moom Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba ca Mbàkke Kajoor, diir bu gàtt mu bàyyi ko fa dem sanc Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol, ngeen yoonu murit moo commencé ca Mbàkke Kajoor, ñu bari jaayante fa jébbalu, rawat na kuréel bin ci gën a siiw ci nettali. Si Amadou Bamba dal di ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nag, première taalibe bi njëkk jébbalu ca Mbàkke Bawol mooy góor gu ñuy wax Baye Coon Ka. Baye Coon Ka bokk na ci mag yi féete woon Bawol. Baye Coon Ka mooy woy juru ku ñuy wax Baye Xabbaan Ka, bokkoon ci mag yi ñu àndoon ak sëñ Moussa Ka. Baye Xabbaan Ka mi mooy woy juru ku ñuy wax Baye Moussa Ka, ñu siiwee ko ci Baye Moussa Xabbaan. Baye Moussa Xabbaan mi ngi dund ba léegi, yal na ko suñu borom wéral ci yàggal ko. Am ne daana wattu barabu sëñ Moussa Ka bii ci jamono yi ci xilaaf ak sëñ Modou Kabir Ka radiyallahu taala anhu. Baye Coon Ka moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci Mbàkke Bawol. Ka ca topp mooy maam Ousmane Ka mi wajuru sëñ Moussa Ka. Kon teel naa doon taalibe sëñ Tuubaa. Ana wax ji ma wax fan laa ko wéer ak fu ma ko tuxale? Boo demee ci mbindum sëñ Moussa Ka ci xasida gi nga xam ne ci la bind ca mbokk ga, ba muy wax ba agsi ci Baye Coon di wax lenn ci ngëneelam, nee na: déglul ma wax la tuut ci mbóoti Baye Coon, jam na ngërëm lu rëy ci Bàmba moo doon moo njëkk a jébbalu ci say xii Bamba ba mu ñëwee fa Mbàkke mook saa baay ba. Kon teel naa jébbalu ci Seex Amadu Bamba. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee Mbàkke Bawol it, daana seeti maam Ousmane Ka, daana ko fekk dëkk bu ñuy wax Ndilliki. Ndilliki ak Mbàkke Bawol sorewul. Sëñ Tuubaa daana fa dem lu bari di ko seeti. Wax nañu daana fa dem lu bari ci alxames ak aljuma, ndax jàngale koto alxuraan la woon ca jàngale koto alxuraan. Ndem dana amuk jot ak jotam mi ngi wékku ci diggante alxames ak aljuma. Sëñ Tuubaa daana fa dem di fa yendu, daa ko siyaare ji. Dañuy wax ni lu bari maam Ousmane Ka daana ko berndeele laaxub Dakar. Am na yoon woo xam Sëñ Tuubaa dafay ñëw bi waxtu yiwee comme jotum jotee mu yiweeku. Dañuy wax ne bis booba gan feeñ na fa jamono, maanaam ku fa judd. Ba jamono ba dellu see, Sëñ Tuubaa ñëwaat fa tombeek bis bi nga ko war a wutal aw tur. Way jur sëñ Moussa Ka dal di féetale Sëñ Tuubaa mbir mu, ndax dañuy wax ni bi waxtu tudd yu jotee toog nañ di xaar sëriñ bi, te boo fekk xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ay 30 at yu teg tuuti lay am. Boo xoolee way jur sëñ Moussa Ka dana ko magee ci zaahir lu bari. Ñu ne am na kilifa gu ñuy xaar, ñu di ko xaar di ko négandiku, mbooloo mépp toog di ko xaar ba Sëñ Tuubaa ne tëll yëm ne ñëpp ak at yu tuuti ya ca zaahir. Mu ñëw, maam Ousmane ne ko: gan gii day cër bi yow laa ko féetale ngir nga sàkkalal ma ko aw tur.
Sëñ Tuubaa da koy sàkkal aw tur, tudde ko Cheikh Sidi El Mokhtar Al Kunti, ne ko tudde naa la ko sa soppe ba, mu am ci mbégte lool. Loolu it kóllëre la gu rafet diggante Sëñ Tuubaa ak waajur Sëñ Moussa Ka. Nga xam ne it bi Sëñ Tuubaa ñëwee Daaru Salaam, ci ay histoire yu bari yoo xam ne moo sabab Sëñ Tuubaa ñëw Daaru Salaam sanc fa, bàyyi ko Mbàkke Bawol. Ci Sëñ Jóob Dagana dina ci junj yu bari. Wala mas daadat lahu israyatu naasi fi Mbàkke Bawol abraaran wa fujjaaran hajara wa bana sharxiya Mbàkke Bawol xasran sammaahu Daaru Salaam. Su man taxala ilayha fi awaili haama dasas fi safarin li yëpp daxani naas lil xilalil mutaqaddima ila axirihi. Ay sabab yoo xam ne moo tax Sëñ Tuubaa bàyyi ko Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam, sax fol tollu 2 at, bàyyi ko fa dem sanc Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne féete na Tuubaa, am na jamono bopp dañuy wax ni fii ci armeelu njëkk yi du sori barabu Cheikh Ibrahima Fall bi, tem kem ni ko mag ñi natte ci natt, nga xam ne Sëñ Tuubaa doon na taxawal foofu. Ñenn ñi ni ab néeg la fa doon taxawal, am mbaar, ñenn ñi ni jàkk la fa doon taxawal, waaye lu man dem daal sunu borom moo ko xam ak ñim ko xamal. Boobu Sëñ Tuubaa woo ñetti nit ak moom muy ñeent, ku nekk jàpp ci poñ, ku nekk féete ci poñ, dal di tàmbali alif laam miim jëm minal jinnati wan naas. Ñeent ñooñu teew woon ca barab ba, sëñ waajur sëñ Moussa Ka mi ci la bokk. Nga xam ne kenn ka mooy Seexul Xadim Seex Amadou Bamba, ka ca des mooy waajur sëñ Moussa Ka, ñaar ña ca des lii maa ngi ko jële ci sëñ Abdou Lahad Ka moom sëñ Modou Kabir, te ba mu ko nettalee bay daane nee na sëñ Saliou Ka doomi sëñ Moussa Ka moo ko nettali. Kon loolu dara gënu ko wér. Kon yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne diggante waajur sëñ Moussa Ka ak sëñ Touba, kon kóllëre gu yàgg moo am ci seen diggante. Ba suñ borom tabaaraka wa taala dogal jàmbaar ji ñuy waxtaane ay jaar-jaar feeñ jamono, jaare ci kilifa gii ma doon tudd léegi muy sëñ Modou Ngagne Awa Ka. Suñ borom xéewale ko doom ju baax ji nga xam ne adduna bi ñëpp a ko xam, muy sëñ Moussa Ka. Mu feeñ jamono bàyyi ko ci ñaari waajur tedd ya ma la tuddaloon ba may wax cosaan ya. Mi ngi feeñ jamono atum 1310, ñenn ñi ne atum 1311, 1310, ñenn 1311. Ñu dëppale ko ak atum tubaab mi mu toll ci 1893, am ñu ne 1894 la sëñ Moussa Ka feeñ jamono. Kon dangay gis ni kon ca déwén sa la Seex Ahmadu Bamba dem ci tukkib géej gi 1894. Mu yaroo ci peggu ñaari way juróom, ñu jaarale ko fan baaxoo jaarale doomi soxna, ñu jaarale ko fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna. Doomi soxna mënta ñàkk ñu jaarale ko ci ay étapes yoo xam ne dana def jeexit ci moom, moo yar ko waxtu yar wa ba mu jotee, jàngal ko waxtu jàngal wa ba mu jotee. Seex Ahmadu Bamba dañuy wax ne daa mës a jël aw këyit bind ca doomi soxna rek, jox ko sëñ Maaw Limin Géey Firdawsi. Mu raat cee dolli ni doomi soxna bu jàngul taq, bu sañcul réer, bu liggéeyul loof, bu jaxasoo buur yàqu. Sëñ Moussa Ka kon jaarale nañ ko fi ñu baaxoo jaarale doomi soxna. Day wax ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko magee 5 at. Bi mu demee ba toll ci waxtu dal jàng, mi ngi dale am njàng ci keppaaru woy juróom. Xam ngeen ni woy juróom lii mën a jota nettali ci moom, da nga xam ne woy juróom boroom xam-xam la. Mu dal dalum jàng ci peggu woy juróom. Li anna walidahu kaana cheykhan warihan mutabahiran fi kasirin min al funun. Woy juróom doon na boroom xam-xam, doon ko sàmm, doon ko ubbeeku ci xeeti xam-xam yi, ku géejoo géejo, nga xam ne mbooloom Ay sëriñ mbooloom ay boroomi xam-xam ci réew mi sukk nañ ci keppaaru sëñ Moodu Ngañ Awaka muy maam Ousmane Ka jàng fa xam-xam. Lim bu gàtt ku mel ni Cheikh Sidi Hadj Malick Sy ca Tiwaawan, réew mépp maase ko xam ci ragal Yàlla ak ci xam-xam bu rafet. Way jur sëñ Moussa Ka jàngal na ko. Jàngal na ko alxuraan, jàngal ko xam-xam. Loolu sëñ Moussa Ka mii moo ko nettali ca nee na Alaaji Malick moo ko wax. Alaaji Abdoulaye Niass, Alaaji Abdoulaye Cissé ca jaamal, way jur sëñ Moussa Ka jàngal na ko. Alaaji Daraame bu Ndaraame, sëriñ Mamar Yaasin Dem mais way jur sëñ mu dem ca Njaaréem, ak ñeneen ci sëriñ si ku mel ne Alaaji Mbàkke bu suñu ñëpp way jur sëñ Moussa Ka jàngal leen. Moo tax sëñ Moussa Ka ca xasida gi nga xam ne ca la doon delloo njukkal way juróom wa, way ko ca, mi ngi wax ca xasida ga naan: ma dellu ñaan ci sama baay bu baax ba, ndax Yàlla jéggal ma te may ma taar ba. Man sama baay moo raw ku dul Seex Bamba ci jamonoom, te loolu wóor na buur ba. Xam-xam ba ak dëddoom ga ak maandoom ga amul ci kenn moo rawoon ca maas ga. Nga xool fa mu natt xam-xam ba, nee na ku dul Seex Ahmadu Bamba woo juróom moo la raw ci jamonoom, te loolu Yàlla rek la ko seereel. Xam-xam bi nekkoon ca waajur wa ak dëddu ga àdduna ak maandu ga, nee na amul kenn ku mu maaseel jamono koo xam ne li waajuram laq ci ñett yi laq nga ko. Jàngal na ay fóore yu rëy ci réew mi diggante Saalum ak Bawal ak man mii. Nee na ay fóore yu siiw ci réew mi way juróom jàngal na leen, ba ci moom nee na way juróom moo ko jàngal. Moo jàngaloon Alaaji Abdu Siise ma dëkk jaamal, moo rawoon ci soose. Nee moo ko jàngal ba ci Ibnu Malik ca jamu taksiirin li lee di saalik. Alaaji Abdu ma ko wax fa jaamal, jox na ma am manto keroog mooy kaabal. Keroog la fekki Momar Anta dëkku Potaar di jàng foofay sant. Foofee la jànge xam-xam forooxu ba woo fuwi gànnaar ñu naa ko xon xon. Nee na moo jàngaloon Alaaji Abdoulaye Cissé jaamal. Nee moo ko jàngal ba mu àgg ci téere bu mag bi ñuy wax Ibnu Malik, mooy téere bu siiw ci naxu, téere boo xam ne ku ko jàng loo waxate ci naxu mënees na ko bañ a daj, waaye ku ko jàng loo waxate mënees na ko daj sànni ci àll ba. Alfiyat Ibnu Malik mooy téere bu am solo. Xaala Muhammadu huwa ibnu Malik ahmadu rabbillahu xayra Malik musalliyan ala nabiyil Mustafa wa alihi almustakmilina surafa wa astahinullah fi alfiya maqasida nawi bi am mahwiya. Téere bu am solo la. Ne moo ko jàngal ba ci jamu taksir mu bàyyi ko fa. Alaaji Abdoulaye Niass wala Alaaji Abdoulaye Cissé, sëñ Moussa, Alaaji Abdoulaye Cissé mi moo ma ko wax keroog ba ma demee ca jaamal la ma ko wax, jox na ma ab mant la ma jox keroog. Ba mu jàngee foofu ba noppi la fa bàyyi koo dal dem daaray Mamour Atta Sali, jàng fa usul, bàyyi ko fa dem gànnaar. Xam ngeen ni kooku réew mi xam na ko ca xam-xam, ku siiw la ci xam-xam. Nee moo ko jàngal ba ci baab. Ma dellu wax la sama baay kum jàngal nga xam ne mooy fóore juróoy ju àggal. Moo jàngaloon Alaaji Malik Maodo ca alxuraan ak xam-xam ak ay wérd. Nee moo ko jàngal ba ci baabu tarxiim ci Ibnu Malik, dal di dem Fuuta ne xiim. Billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram, jox na ma mbubb dellu jox ma ay dërëm. Ca mooma at laa masa dem Tiwaawoon, Seex Muudu Ndumbe ma ca yónni baawoon. Bisub keroog laa ko woyoon xasiida, mu yem ko lool, arab la woon farida. Mu jox ko Ibrahima Gueye moom Bay Gueye, mu di ko jàng gaaya yépp naan cey. Li saydul xujjaaji mat woon diw lef mooy bopp wayoo man mat na 30 ak lëf. Bisub keroog jox na ma fas ab jeeñ la ni ma yutaale ko sa baay ku feeñ la.
Sëñ Moussa Ka nee na sama baay jàngal na Alaaji Malik ca Tiwaawan.
Balak doom ànd ak sunuy doom di maaj.
Ne jàngal na ko alxuraan, jàngal ko xam-xam.
Ba dàq wuur yi.
Nee na moo ko jàngal xam-xam ba mu àgg ci téere bu mag bii ma tuddoon léegi, muy Ibnu Malik, ba ci baabu tarxiim.
Lu dul tere nguum jaaraama.
Sëñ Moussa Ka neen giñ naa ci Yàlla ne Alaaji Malik moo ma wax lii fa këram, billaahi Maodo moo ma wax lii fa këram. Nee na keroog jox na ma mbubb, jëlub xaalis jox ma. Ca at moom mu ma ko wax ci laa ma sa dem Tiwaawan, ca boobu Seex Amadu Ndumbe Xabbaan moo ma fa yónni. Keroog ba ma àggee la yoon way gàtt gàtt, taalif naa fa ak xasiida goo xam ne arab la. Ba ma ko bindee, Alaaji Malik dar koy jël jox ko ko ñuy wax Ibrahima Gueye, di doom ci ko ñuy wax Baye Gueye, mu koy jàng, gaaye yépp waaru ci xësde gi ca yéemu. Nee na xësde ga ma nga tàmbalee li Sayyidil Hujjaaj. Nee na keroog Alaaji Malik jox na ma fa ab fas, aw fas woo xam ab jeeñ la, ni ma boo àggee nga jox ko sa baay.
Tabax na fay kër yu dëkke ci.
Mu ne ma dellu wax la sama baay comme jàngal, nga dellu xam ne duma lim ñim jàngal. Moo jàngaloon Sëriñ Mamar Yaasin Dem, mooy bàyyi Seex Ahmadu Dem, moo am ndam. Ba mu mënee xam-xam mu may ko doomam, kookaa di Aminatu Ka moroomam. Mooy ndeyi Astu Dem, limal Yaasin Dem ak Safi Dem, Rahmatu Dem, xëy na ba dem. Aliyu Dem teg ca rakkam ja Seex Dem, ñii la amoon, Yàlla nañu laq ay ndam. Nee na bàyyi moo jàngal Sëriñ Mamar Yaasin Dem, man ko jàngale ba mu doon borom xam-xam, mu yëkkati doomam ju ñox soxna Aminatu Ka, dar ko koy may. Ba mu ko dëkkoo mu am ca ko ñuy wax soxna Astu Dem ak soxna Yaasin Dem ak Safi Dem ak Rahmatu Dem, teg ca seen rakk dañuy wax Aliyu Dem ak Seex Dem. Nee na moo jàngaloon ba tey ku ñuy wax Alaaji Bopp Ndaraame, moo jàngaloon Alaaji Bopp Ndaraame ma dëkk Ahlullaahi kookaay waane. Mu ne Yàlla dogal na yii mu jaar ci sama baay Ousmane Ka, mooy boroom karaama, mooy waay rahimahullahu, na buur yërëm ko yowmal xiyaamati te Bàmba ramm ko. Nee na Alaaji Ndaraame bu dëkk Ndaraame Escale, nee na sama wajur moo ko jàngal. Yàlla dogal na ñii jaar ci sama loxo wajur mu jàng leen, maam Ousmane Ka, Yàlla na ko suñu borom dolli teraanga ak yërmande ci barkeb Sëñ Tuubaa. Wax ne moo jàngaloon Alaaji boobu Ndaraame mu dëkk Ahlullaahi kookaay waane, moo bari xam-xam, njëkk a dem ba Makka ca sawu jant, njëkk a seng jàkka. Moo bindaloon saa baay ba Ibnu Malik. Maa ko yoroon boobu ba tey mooy saalik. Maa ko dugal ci sama gaal ca njaareem, mu maxe far sama gannaaw ñu di ko yéem. Ak téere buñ naa Tunfatul Xokkaami, moo boole àtte yépp fil anaame. Taskiratul Mustarsidiina am na, moo ko bindoon jox sama baay kii gañ na. Seexu Omar Fuuti moo ko taalif, xarafi tawbati nasooxi la walif. Ne moo jàngal Alaji Daraame. Nee ba mu ko jàngalee ba mu doon boroom xam-xam, binduloo na ko ñetti téere yi. Alaaji Daraame mu bokk na ci ñi njëkk dem Màkk ci saw jant, bokk na ci ñi njëkk taxawal seng jàkk. Sama baay binduloo woon na ko téere bi ñuy wax Ibnu Malik. Sëñ Moussa Ka ne maa ko yoroon bàyyi ko ci sama biir gaal ca njaareem. Nee na ma bàyyi ko fa ba mujj max gi daf koy lekk. Binduloo na ko téere bu ñu naan Tonfatul Xukkaam, téere bu am solo, téere buy jàngale wàllu at, ak téere bu ñuy wax Taskiratul Mustarsidina, Cheikh Omar Fouti Tall moo ko bind. Mais sama baay binduloo na ko loolu. Kam ca teg mooy Alaaji Mbàkke Buso. Ne Alaaji Mbàkke Buso sama baay jàngal na ko alxuraan ba mu wax ca marché Sëñ Mbàkke Buso bi, mooy ba mu naa ma nga taree fa Seexu Mamar Jaara tërbiyoo fa Bamba moo rëy daara, fa la bawoo sëriñ bi xëy yabal ko, sëriñ bi xëy yabal ko fa sama baay ba alxuraan ja fol ko, ba alxuraan ja fal ko. Nee na ma woon la dale saaru sumari falaa ko torloo ba ci suuf daana tari.
Moo ma ko doon xibaar keroog lakkam ga ba am di Moustapha di sanc kër ga. Bésub keroog la ne ma wirdu xaadir wa ma yoroon lakk na fal tubaadir, yut ma sa wirdu baay wa ndax ma sotti mbindum loxoom ma joojawaay joojawaay sotti. Bàmbaa ko may wirdu wa xaddamal ko, may ko lijaasata ba far seexal ko. Sëñ Mbàkke Buso jànge na ci daara yi maam Ousmane Ka. Nee na sëñ Moussa Ka nee na lii sëñ Mbàkke Buso moom ko wax, nee na saaru sumari ba ci suuf, nee na foofu la ko torloo. Nee na moom ma ko xibaar keroog ba këram nga lakkee ba sëñ Mourou Moustapha ñëwee di sancaat kër ga, nga xam ne keroog sax la ne ma wirdu xaadir wa sa baay yoroon andil ma ko ma sotti sa mbindum baay ma, ndax sama wirdu dafa lakk. Kon ñii jaar nañ ci loxol maam Ousmane Ka ak sëñ Moussa Ka mi ñuy nettali ay jaar-jaar. Ba tey sëñ Moussa Ka jànge na ci magam ji ñuy wax sëñ Cheikh Mati Ka, sëñ Cheikh Ka mi taw maam Ousmane Ka wala mi doomi maam Ousmane Ka bokk, ndax wóoruma ba xam mooy doomam ju mag wala déet, waaye jàng na ci moom. Gannaaw bu ma laxasi fa dem dëkk bu ñuy wax ñii ne ngay ngay la dëkk ba tudd, waaye sëñ Moussa Ka yàggu fa. Diir bu gàtt la fa am, lu tolloo 10 weer wala du ko manqué la fa sëñ Moussa Ka am. Waaye diir bu gàtt bi mu jaar ci barab bi, suñ borom nattoo ko muy borom xam-xam bu siiw ci réew mi, ñépp maase ko xam ci xam-xamam bu rafet ak alxuraanam ju mat. Kon sëñ Moussa Ka wax na la ak feeñ jamonoom ca jataay bi, wax la at mi feeñ jamono, wax la diggante way juróom ak sëñ Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba, wax la it am njàngam, wax la ñenn ci ay mag yoo xam ni way jur sëñ Moussa Ka jàngal na leen. Kon dañuy taxawlu foofu jataay bi, jox la dig daje ba beneen jataay. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Barkeb Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba, barkeb sëñ Moussa Ka.
Doo yori meetar yaa jafe am di, doo yori càmbar deesu la càmbar, doo takki montar yaa jafe am di, doo dox di féefar, doo faale kéefar, doo soli geefar yaa jafe am di.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.